Tiis woowaa Caaroy meer Caaroy Géej tàbbaloon waa réew mi yëpp, ñetti gone yo duggoon ci oto ba, xamees na lu gën a leer ci la leen faat, maanaam oto boobee ñu au chef de l'État. Assise yi mujj ci wàllu justice bi dañu woon loolu na génn, ndax nag xewi na fi mu ne nii.
Yu bari daal na ciy génn. Benn ci dogal yi mooy ñu xoolaat code pénal bi. Ñi nga xam ni bokkoon nañu ci waxtaan yooyu jàpp nañ ni am na ay articles yi nga xam ni dafay tënk ak ak yelleefu doomu aadama. Article 55 ba article 138 ci la bokk. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ki nga xam ni bokkoon na ci waxtaan yi nga xam ni amoon na ci lu jëm ci wàllum yoon, xamle na ni waxtaanee nañu ci lu jëm ci article 80. Article 80 boobu nag mooy wax ci lu jëm ci wàllum offense au chef de l'État. Nee nañu article boobu war nañ ko mën a xoolaat, donte sax waxuñu ci ban anam ak nan lañu war a mën a def ci article boobu. Waaye mu ñuy yëgal ni ci waxtaan yi am na ñenn ñi nga xam ni jàpp nañ ni article boobu dañ ko war a supprimer, maanaam dañ ko war a dindi. Ñooñu bokkuñu gis-gis ak Boubacar Ba, moom mi nga xam ni moom mooy coordonnateur Forum du justiciable. Moom it bokkoon na ci assise de la justice bi, waaye àndul ci supprimer article 80.
Nañu am courage bu wax dëgg ñi nga xam tey ñoom ñooy les acteurs politiques, ne leen yéen les acteurs politiques da ngeen war a am un comportement responsable, da ngeen war a am un comportement digne d'un homme politique, da ngeen war a am un comportement républicain vis-à-vis à nos institutions. C'est-à-dire que les acteurs politiques tey amuñu droit nax saxal suñuy institutions, les acteurs politiques amuñu droit affaiblir nos institutions, parce que ñoom tey les acteurs politiques bu ñu amee yenn comportement yi, jàpp naa que ni délit boobu mu ne fi ak mu ñàkk fi ne, parce que su boobaa kenn dootu ko appliquer. Ñun nag posture bi moom la ñu mës a am, même ñi nga xam ne ñoo ngi nekk fi tey di jiite, bi ñu nekkee ci opposition bi, à chaque fois ñu tëndiroon yenn propos yi jëmale ko suñu institution, dañu yàgg génn pour dénoncer ko.
Ci fàttali, ci 100 fan yi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye def na ko ci bopp réew mi, lu toll ak ñetti doomu aadama teg nañ leen loxo. Ñenn ñi moom la ñu daal di wax ay wax yu teggine, ñeneen ñi ci premier ministre am Ousmane Sonko la ñu daal di wax, muy Bah Diakhaté di Imam Ndaw, yokk ci Ahmed Suzanne Camara, moom mi nga xam ni ci fan yuy ñu génn ay wax yi teggine la daal di teg ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak ci premier ministre am Ousmane Sonko.
21 minute gannaaw 9 waxtu ca ñaaxee na Gerle Seck.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Ministère de la communication moom mooy sàkku nag ci képp koo xamante ne nii yow nag yaa ngi yëngu ci lu jëm ci wàllu numérique ak éditeur de presse yi wala digital, nga sàmmonteeg règle yi nga xam ne nag mooy déclaration de parution te respecté ko ak dépôt légal. Entreprise yi nga xam ne ci wàllu audiovisuel la ñu nekk, muy rajo yi ak télé yi, te ñu signé ab convention ba noppi ak cahier des charges ak waa CNRA, ñoom itam ñu dem ca CNRA, bu ko doxee nag mu daat leen di jox licence ni ko loi bi waxee. Fatou Ba moom nag léegi mooy directrice de la promotion des droits de la protection des enfants. Passation de service bi tey jii la doon am ci ngoon gi nag ca ministère de la famille. Moom mu bees mi nga xam ne nag moo remplacé foofa maître Ibrahima Gueye la ñuy déglu ci micro Jo Maron.
Je mesure pleinement l'ampleur de la tâche qui m'attend et les responsabilités.
Xam naa bu baax li may xaar ci li nga xamante ni moom mooy promouvoir ak ak yelleef xale yi ci nu ñu nekkee ci société bi, ak it jàppale leen, gunge leen ba ñu mën a ràññee ci lu jëm nag ci maltraitance ak it exploitation xale yi, yooyu yëpp ci biir. Li nu mel nag laa fi fekk te moom laay wéyal, incha Allah, ak équipe bi nga xamante ni bëgg naa liggéey ak moom. Ñun nag dinañ def suñu kéem kattan ba rek sàmm ak ak yelleef xale yi ci réew mi, ndaxte nag recensement bu mujj ci lu jëm ci wàllum xale yi, gis ngeen, day wane ni kon direction bi day rek daal di prendre en charge genn wala askanu Sénégal ci lu jëm nag ci ay xale yi nga xamante ni wala ci ñi nga xamante ni seeni at dafa toll ci 18 ans jëm suuf. Dinañ def suñu kéem kattan nag ngir li nu mel antu. Du lu yomb, waaye dinañ ci nekk ba li nga xamante ni moom mooy suñu mbébét am. Ki nga xamante ni moom laay wutu nag di Ibrahima Gueye def na liggéey bu rafet ci lu jëm ci wàllum politique publique yi nga xamante ni régime bi nga xamante ni jógee na fii teg na ko. Def na lu rëy ci direction bi, wax dëgg fa Yàlla. Loolu nag dama ko fi wax, seede ko, ndaxte li am la. Maa ngi dalal xelam nag ne liggéey bu mu sumb dinañ ko àggali, dolli ci yeneen yi nga xamante ni day jëmale direction bi kanam. Maa ngi dalal xelam ci ne kon lépp li nga xamante ni moom la sumb dinañ ci nekk, indi kon lu gën a baax teg ngir rek sàmmonteeg ak ak yelleef xale yi.
Des êtres qui nous sont les plus chers dans notre pays, à savoir les enfants.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbaleeg football beeg ndimbal li fédération jagleel club yi dem Afrique.
Teungueth FC mi nekk champion du Sénégal dem Ligue des champions, Jaraaf mi teewal Sénégal ci Coupe CAF ak Aigle de la Médina di équipe jigéen ñi qualifié moom it ngir jouer ab tournoi ci UFOA ngir jéem a qualifié ci Ligue des champions ci jigéen ñi. 25 millions la ñu jox kon Teungueth FC, jox ko Jaraaf. Ñi di waa Aigle Médina jox leen 10 millions. Subvention yoo xamante ni kon nee nañu yokk nañ ko soo ko méngalee ak li doon am daaw, ngir rek fexe ba jàppale club yooyu la ñu gën a sori ci compétition bi. Ñoo ne ci ak Modou Omar Ba.
50 millions lañ jox ñetti club yi nga xam ni ñoo engagé wu ci compétition war a yóbbu football local bu Sénégal fu sori. Maître Augustin Senghor, njiital Fédération sénégalaise de football.
At yi la ñu génn, 20 millions lañ doon joxe ci subvention. Dañuy jógee ci 20 millions, ñu jox leen 25 millions at bi. Waaw, dañ ko yokk, mu gën leen may doole. Aigle de la Médina nag, équipe bu jigéen ñi la. Dañ leen doon jox at bu nekk 5 millions, léegi 10 millions lañ leen jox.
Youssouf Diall teewal Jaraaf, mu nekk vice président bi, mu jàpp ni lii ndimbal la bu mag ci ñoom.
Ñëpp xam nañ ni dem Coupe d'Afrique yombul, parce que booy dem Coupe d'Afrique, donc budget bi dafa ndok, dafa énorme, boole ci donc war a def sa ay préparation, war a hôtel yeeg ak tey jii booy recevoir sa équipe adverse, lépp yaa koy jël en charge. Donc c'est un budget qui est énorme. Moo tax tey jii donc dañuy rafetlu geste bi nga xam ne moom la fédération donc def. Bi ñuy dem ñun en 2021 bi ñu dem Coupe de la CAF, à l'époque fédération bi daf ñu aidé woon à hauteur donc de 20 millions, mais ça nous avait permis donc ñu def benn préparation bu baax ba dem ba dugg ci phase de poule yi. Moo tax sànq maa ngi koy waxaat ne ko li ñu geste bi fédération def, daf ñuy ñaax te daf ñuy sas.
Club yi soxla lool allocation yi ngir engagé li nga xam ne ñi ngi ciy jëm. Njiital Fédération sénégalaise de football am njort bu rafet ne dinañ sori.
Loolu yëpp c'est pour jox leen dëgër laay. Te comme ni ñu ko waxee aussi, nee nañ leen équipe bu fi bëgg a def waajtaayam, boole nañ leen ak directeur yi centre bi nga xam ne moo nekk Pape Dialaw, muy Jules François Bocandé, ak bi nekk Guéréo, Youssoufa Ndiaye, pour que ñu mun nekk fa xëj na diiru benn ci ay bés pour def seen waajtaay balaa ñuy sóobu ci compétition bi. Loolu yëpp c'est pour jox leen doole pour que jéego yi ñuy xaar ci ñoom pour ñu mun ko def, jàll préliminaire, ñaari tour préliminaire pour dugg ci phase de groupe yi, Sénégal mën ko am. Seen taxawaay taxawu équipe nationale la, parce que ñoom ñooy représenté Sénégal ci wàllu club yi.
Tour préliminaire yu ñaari compétition yi nga xam ni ñaari club yi ci lañ engagé wu, ñu war ko amal 16 jàpp 18 août bi ñu dëgmal. Phase finale bu prochaine Ligue des champions féminine war a am début août. Aigle yu Médina ñoom xam seeni adversaire ba noppi.
Mamadou Omar Ba, Aigle Médina ñoom kon dinañ daje ak Red Scorpion yu Gambie. Beneen match bi diggante Mog Wemo bu Queens yu Sierra Leone ak AS Mandé bu Mali bi yor trophée bi. Tournoi bi ñu jàpp ko diggante le 2 ba le 11 août ca Sierra Leone. Fédération sénégalaise bu football wax ni kon dina def lépp ngir gën a sukkali football ci jigéen ñi. Maître Augustin Senghor jàpp ni demi la ñuy lancé kon lii di demi professionnalisme, changé tamit cadre juridique bi ci cahier de charge yi tamit, ñu jéem a xool nan la ñuy def rek ba gën a ñoŋal football ci jigéen ñi. Ñu déglu ko moom Maître Augustin Senghor ci micro Modou Omar Ba.
Suñu yéenee wax nañ ko yenn acteurs yi depuis 2 ans, maa ngi koy wax. Dinaa xool ak président commission bi, Seyni Ndir Seck, ni ñu koy fexee mu nekk. Mooy lan? Dem ci li nga xam ne mooy division, première division féminine bi, li nga xam ne mooy semi professionnalisme. Muy lan? Tey boo demee si club féminin yi, ñu ngi fay salaire joueurs yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi fay lu mu tuuti tuuti, fayeku 50 000, am ñoo xam ne ëpp na ko. Loolu bu ñu ko structuré, def ko benn, définir benn cadre juridique bu ko mën a ëmb, dinañ ko mun def football semi professionnel ak cahier des charges. Équipe boo xam ne da nga si bëgg a bokk première division, war nga mun assurer que di nga fay say salaire, di nga am sa makkaan, di nga am terrain booy entraîner. Condition yi ñu laa teg mooy licence des clubs bi nga xam ne ñooñu tey dinañu may football féminin mu gën a développé wu, joueurs yi bañ a nekk tam atoo at di changer club, parce que fi ñuy dem, li ñu fay wuti am nañ ko seen club. Même fédération mun accompagner, xool nu muy accompagner les meilleurs clubs pour jàppale leen pour que ñu mun jël en charge yenn rémunération ak yenn charge yi. Loolu yëpp dañ xalaat la boo xam ne dinañ ko jébbal li nga xam ne mooy comité exécutif bi. Bu fekkee ne mën na antu balaa saison déwén, ñu lancé ko. Bu dul loolu, ñu dàq ko beneen saison. Mais man sama yéene en tant que président fédération moo doon vraiment ñu sóobu ci nu mu gën a gaawee, mooy saison prochaine, parce que boo looy gis mu nga fi toog ay ati at di ko waaj, tant que defoo ko du mun mët, du mun indi ngëneel ci li nga xam ne moom la ñuy def.
UFOA zone A, ñu dañoo wax ni nañu gën a jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi.
Waaw, mooy kon mbébét bi fexe rek ba ñoom ñu mën a am ay tournois yu bëri, ñu am mën a kon am compétition. Bokk lu ñu doon waxtaanee ci assemblée générale boobu di UFOA zone A ñu doon amal kon fii ci Ndakaaru. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu amee 2 bés yoo xamante ni dañ ko lëlu woon ngir def seeni ay rapport, comité exécutif bu zone ouest A nag daal dinay valider calendrier compétition yi, naka noonu xool nees def ba gën a jox gëdd compétition ñeel jigéen ñi ak ndaw ñi, bu ñu sukkandikoo ci président UFOA A di Lamine Kaba Bajo.
Gis nañ CAF tam ci at yi passé ne ñu ngi yokku ndimbal solo si xaalis boo xam ne dañ koo jox union zonale yi bu ñu mën a def suñu activité. Loolu tax na ñu ngi dinaa yaatal suñ liggéey bi, comme lim fi ay compétition yu bari ak formation yoo xam ne daal à tout niveau la ñu lay nekk. Loolu yëpp pour direction bi mooy daal ñu defar naka la mën a taxaw, parce que ñun fu mu nekk nii on est fier. Soo seetee CAN bu nekk, même toutes les compétitions, du féminine, du jeune, fu nekk la West zone A ñoo dee am maximum participation. Boobu challenge la ci ñun, parce que niveau bi du nangu mu wàcca.
Cotisation jëm ci zone bi nag bokkoon na ci ponk yi nga xamante ni moom lañ fa gën a waxtaanee ci assemblée générale boobu, waaye nag jot nañoo déggoo ci ponk boobule, bu ñu sukkandikoo ci premier vice président CAF di maître Augustin Senghor.
Cotisation yi nga xam ne dafa waroon jógee ci association di ñëw te ñëwul, ñu koy jël ci subvention bi CAF di jox association yi pour mën koo jagleel directement zone bi, pour que ñu mën a gën a am ndëgërlaay ci wàllu maanaam koom.
Ci noonu itam UFOA bëgg na delloo si waat Coupe d'Afrique des Nations de l'Afrique de l'Ouest, ba tey ci kàdduk Augustin Senghor.
Comme ñu doon def fii UFOA A ak B, ñu tuddee woon ko sax presque Coupe des Nations de l'Afrique de l'Ouest. Et donc loolu yëpp dañ ko bëgg a yokk ci li nga xam ne comité exécutif mu ngi koy liggéey, mu nekk liggéey bu xarañ. Gis ngeen compétition yi lay c'est régulier.
Laata loolu nag, UFOA A bi fi mu nekk nii teg nañ seen i gët ci Women Champions League bi, naka noonu tournoi U20 bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci weeru sartumbar.
Jërëjëf Soda. Président Diomaye Faye moom seeti na nag athlètes yi Sénégal ya ca France ca Jeux olympiques yi.
11 ñooy teewal Sénégal kon ci Jeux olympiques yooyu lee. Cérémonie d'ouverture bi jàpp ko suba ci ajuma ji bu 17h30 jotee ci Ndakaaru. Lu toll ci 7000 athlète ci 10,500 yi fa teew, ñoom la ñuy xaar kon ci cérémonie d'ouverture boobule. Ab défilé lay doon bi yoon ñu ko defee ci stade, ci sur la Seine di kon ndox moomu lay traversé Paris, foofu lañ koy defee. 85 bateaux ci la ñuy di yéeg. Jàpp ni départ bi kon dinañ ko def foofule, arrivée bi Trocadéro bi, foofu mooy doon bouquet final cérémonie bi. Lu toll ci 300 000, maanaam 300 000 nit la ñuy xaarandi kon ci booru fleuve parisien boobule ngir bokk ci parade bi di cérémonie d'ouverture kon Jeux olympiques Paris 2024. Ñu jeexale ko ak sélectionneur équipe nationale bu Sénégal ci basketball ci jigéen ñi. Moom suba incha Allah lay amal conférence de presse am bu njëkk, di Otis Hughley, doomu États-Unis la. Kon moom lu yàggul nekkoon champion d'Afrique ak waa Nigéria, moom mooy kon yor léegi équipe nationale bu Sénégal. Conférence de presse bi 11h30 lay doon ci siège fédération bi ci stade Marius Ndiaye Macoumba.
Jërëjëf Youssouf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ci ak Ibrahima Diabé.
Jërë ngeen jëf. Nataalu Aminata Touré ak Mansour Faye ci xeetu njëkk site d'information yu bëree bëri. Loolu nag tribunal moo leen boole. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal, délibéré bi ñoo ngi koy prévoir, délibéré bi nga xamante ne ñoo ngi ko kon xaarandi ci 8 fan ci weeru août bile. Bi mu génnee tribunal la ki fi nekkoon premier ministre daa di ne moom li mu wax de koy waxaat lu jëm ci wàllu carnage financier bi laale fonds force Covid 19. Sénégal mi nettali mbir yi di muy xamal Aminata Touré ci taxawaayam ak absence su Mansour Faye. Moom nag li mu wax moom Aminata Touré daane boo gisee kon kii di Mansour Faye ñemewul teew ci tribunal, daa fekk ne du mën a tontu ci yenn laaj yi nga xamante ne ñoo ngi koy xaarandi foofule, rawatina accusation yi dage bi def ci moom. Bu ñu sukkandikoo ci site d'information bile, ki fi nekkoon ministre de la Justice li muy laaj mooy milliard ak genwal ndax procédure bi mu jàpp ne procédure abusive lañ koy duppee. Wax ci Division des investigations criminelles, lu mat 9 policier bu commissariat bu Zac Mbao nag moom la ñu def garde à vue ndax mbirum 200 million. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique bi jëlaat xibaaru RFM, lépp ngi jógee ci opération bu nga xamante ni ñoo ngi ko mëne ci week-end bi ñu génn, te ñaari doomu Mali kon ñu leen doon toppee kon yore xaalis bu ñuy lamlaame. IGFM yokk ci ne.
Liñ leen doon toppee mu ngi jëm ci wàllu trafic de cocaïne. Benn vidéo bi nga xamante ne site d'information bu Groupe Futurs Médias wone na ko, di xamle ne ay mbir yu graaw la ñuy toppee di policier yooyule. Et puis wax ci communiqué ministère de la Communication bi waa Seneweb jëlaat, wax nag ci mbirum déclaration de dépôt légal, maanaam média yi nga xamante ne dañuy bind te sàmmontewu ñook yoon, ñoo ngi leen di laaj ñu sàmmonteek yoon fileek 29 juillet. Wax ci passation de service ci ak.